الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، حيث روى لنا عنه ابن عباس رضي الله عنه قائلا: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. ولرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Mbokk, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin. Di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoon. Suñu xutba tey ñu ngi ko jëmale ci warugar bi nga xam ni war na ci kenn ku nekk ci li la Yàlla jox ci alal nga ciy dépensé ngir Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ni: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: waxal sama jaam ñi nga xam ni gëm nañ, bi nga wootee wuyu nañu, nee leen nañuy saxal julli, nee leen li ma leen wërsëgal nañ ciy joxe ngir Yàlla. Moo xam dañ koy joxe te kenn du ko yëg, wala dañ koy joxe ñi di ko yëg. Nañu ko def balaa bisa ñëw boo xam ni joxe day weesu. Borom bi subhanahu wa taala, xam gi mu xam ñun nit suñu nekkin ak ni ñu soxlaa dimbalante ci suñu biir, ak ni mu ko wóora ni mu ko Likay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji ñu jox dafa war a circuler, dugg ci loxo yépp, bañ a tag ci benn loxo. Moo tax mu ñuy xiirtal ci joxe ci anam yu bëree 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 bëri. Aaya bi mu ngi naan: masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil. Mu ni ki nga xam ni day joxe ngir Yàlla, mu ne suy mesal, suy bëggee melal li muy joxe ni mu mel, mu ngi mel ni ku jël wenn fepp ji ko ci suuf, ba mu saxee mu am juróom-ñaari gub, gub wu nekk am 100 pepp. Maanaam kon mu mel ni benn nga joxe mu doon 700. Différence yi bëri na de. Borom bi nee nag: wallahu yudaa'ifu liman yasha. Yàlla nee na loolu misaal la rek, bu ko neexee sax nag mu gën a bëri lool. Wallahu waasiun alim. Yàlla am amam dafa yaatu lool, te xam-xamam it dafa daj. Kon mu mel ni kon benn boo joxe mën naa doon 700, waaye mën na ko ëpp, ndax ki nga ko jox mooy borom bi subhanahu wa taala, mi nga xam ni moo la ni woon: man da alladi yuqridu Allaha qardan xasana fa yudaa'ifahu lahu adaafan kasira. Ana kan mooy lebal Yàlla? Soo ma lebalee ma démultiplier ko, ma fulane ko ay yooni yooni yoon, nu ma neex man borom bi subhanahu wa taala. Maanaam loolu yépp borom bi koy wax dañuy xiirtal ci alal ji ñu yor, am am bi ñu yor, ñu di ci joxe ngir Yàlla. Waaye mu mel ni dafa yëg ni nit ba léegi loolu taxul muy joxe. Joxe, boo joxee ma fulande la, joxee lebal ma, boo ma lebalee ma démultiplier ko. Borom bi dikkaat ak beneen aaya mu ne: aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii. Te ngeen a gëm li ma wax man Yàlla, te ngeen maa gëm, gëm li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak li mu indi, te ngeen dépensé ci alal jii nga xam ni maa leen ko dénk. Alal ji ngeen yor, borom bi subhanahu wa taala nee na alal ji moo ñu ko dénk, kon nañ ci dépensé ngir moom. Te liñ koy dépensé moom da koo jàppee bor bu ñu ko lebal, boo xam ni da koy fay dollil ñu ci. Mu mel ni nit déggul ba léegi. Borom bi dikkaat ci beneen aaya ni ko: wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirasu samawati wal ard. Ana lan moo leen tee dépensé ci alal jii ma leen jox? Xanaa xamu leen ni dangeen ko fi ba, ndax alal ji Yàllaa ko moom. Yàlla nee na waxuma sax alal ji ngeen seen loxo, waaye li ci diggante asamaan ak suuf, Yàlla nee na lépp maa ko moom, te da ngeen dem ba ko fi. Kon tee ngeen cee dépense bi ngeen koy man, ndax su ngeen ko defee borom bi subhanahu wa taala dana ko nangu, dana leen ko dencal, dana leen ko fulande. Mu ne ñu: wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Te ngeen joxe, borom bi subhanahu wa taala di incité mu tee ngeen a joxe ci li ma leen wërsëgal ci alal balaa leen a dee di bett. Ngeen xëy xëy rek jàkkaarloog dee, xam ni joxe dem, joxewul dem, ngeen nekk foofu naan: lawla axartani ila ajalin qarib, waaye teg maa may tuuti rek, teg maa may quelques minutes, teg maa may quelques secondes. Borom bi subhanahu wa taala nee na: walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajal. Bu sab àpp jot da ngay dem. Kon joxe leen balaa àpp yee ñëw. Waaye borom bi subhanahu wa taala dañu wax ni nag, yow miy joxe nag, yow mi dem ba li Yàlla wax nga dégg ko, jàpp ni moo la jox te dafa bëgg nga joxe, Ndax li nga yore moo ko moom, te boo ko joxaatee mu jàppee ko bor boo xam ni da la koy dencal, démultiplier ko, bu ëllëgee mu fay la ko, te mën naa bari lool bu la koy fay. Mu ne nag: yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Booy joxe nag, na nga joxe loo soxla, na nga joxe lu baax. Bul def, bul fekk la nga gën a la nga xam ne daanaka sa alal boo gisul koo ko jox danga koy sànni nga di ca joxe, waaye na nga joxe loo xam ne danga koo soxla, sa njaboot soxla ko, ndax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Borom bi subhanahu wa taala nee na mbaax gi ma jàpp ni moo leen di dugal aljanna, mooy tax li ngeen di joxe ma di ko nangu, mooy tax li ngeen di joxe ma di ko fulande, mënu leen koo am lu dul ni li ngeen di joxe da ngeen koo bëgg. Kon mbokk, joxe ngir Yàlla lu mënta ñàkk la ci alal ji nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala da koo teg ci suñuy loxo, ndax ci biir société bi ñu nekk, bés bu ne ñu gis ñu ci war a jox. Ki ngay jox mën naa doon doom, mën naa doon baay, mën naa doon mbokk, mën naa doon xarit, mën naa doon dëkkandoo, mën naa doon waa Yàlla joo dajeel ci mbedd mi. Ñoo ñëpp di la Yàlla jox dañ ci am àq yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo leen ko sédd ci alal ji mu teg ci sa loxo. Borom bi subhanahu wa taala di la natt, di la xool ndax di nga joxeem déet. Boo joxee mu jël dencal la, remplacer la ko. Boo joxewul, boo wëttuwul, mu dencal la ay duma, te boo amul chance loolu dina yàq li nga yor fii ci àddina. Li ngay joxe nag na doon loo bëgg, na doon loo soxla, na doon loo xam ni amal na njariñ ñi ngi koy jox. Joxeel ñu gis, joxeel ñu bañ a gis. L'essentiel booy joxe na nga ko joxe bi kulli ixlaas, joxe ko ci sellal borom bi subhanahu wa taala. Ma ni mbokk, joxe fi sabilillah dafa am njariñ, waaye ñàkk a joxe it dafa am ay daan. Borom bi subhanahu wa taala mi wax ci benn aaya di ñuy wane ñi nga xamante ni dañuy góor góorlu jaar ci yoon wi Yàlla rëdd, di def li leen Yàlla digal, ñu ñaan bushraakumul yow bu àllaaxira, ba ñu dem ba atte, ba ñu gis ni yow la la Yàlla santoon def nga ko, malaaka yi dañ lay teeru naan la bushraakumul yow, bushraakumul yow, bég leen tey, bay ndokkale waay al tey di am ngeen jannaatun tajri min taxtiha al anhaar. Yàlla li leen fay mooy aljanna yoo xamante ni ay dex yu bëree bëree bëri ñoo fa nekk. Comme wax benn aaya: anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamu wa anhaarun min xamrin lazzatin lisharibin wa anhaarun min asalin musaffa. Borom bi subhanahu wa taala nee na ajjana yu bu bëri dex, façon dex yu bëree bëree bëri, jakat da ngeen fay sax dàkk. Nee na keroog loolu mooy seen pay. Kon ñiy góorgóor di joxe ci alal ji leen Yàlla jox, borom bi subhanahu wa taala dig na leen lool. Waaye itam ñi lànk bañ a joxe, borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy moytuloo bés buy ñëw naan: walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam ni Yàlla ne dama leen jox alal, ñu rënk ko rek, denc rek ci seeni waxande, mbaa ci seeni armoire, mbaa ca banque ya, mbaa ñu yóbbu ko sax il faut ñu wax paradis fiscaux. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñu na nga leen avertir, mbugal bu mettee ngi leen di xaar bés ba nga xam ne bu ñëwee borom bi subhanahu wa taala nee na alal ji dama koy soppi ay jumi sawar, di leen ko ñaas ci seeni yaram fu nekk nag, naan leen lii mooy li ngeen yoroon ca àddina, bañ cee joxe ba ma laajee, bañ cee dimbali nit ñi ba ñu soxla, bañ cee joxe fii sabilillah. Hada ma kanaztum li anfusikum fa zuuqu ma kuntum taknizun.
Kon bokk Borom bi subhanahu wa taala, alal jii fi ne ci àddina bi moo ko fi def. Amul kenn koo xam ne bi ngay ñëw indi nga fi dara. Amul kenn koo xam ni booy dem di nga yóbbu dara. Li nga fi yor ci jamono ji nga ko fi yor, Borom bi subhanahu wa taala moo ko teg ci sa loxo, joxal la nag ay place ak i nit, daa la joxel ci ñii, joxeel ci fii. Foo ci joxe, Borom bi subhanahu wa taala jël ko. Comme ni ko yetu benn xadis nee na day mel ni rek benn waay bu yor aw moolam, mu judd ci ndeyam, mu di ko màgg, di muy màgg ba nekk naaru góor. Nee noonu la ko Yàlla def. Li ngay joxe, Yàlla da koy jël dencal la ko ca bankam ya nga xam ni dara du mën koo yàq, du fayit te dara mun faa dugg. Mu la koy dencal muy màgg di màgg ba mel ni jabalu Uhud, bu ëllëgee mu fay la ko. Waaye nag bu fekkee da ngaa lànk, mu di la seetaan, bu ëllëgee mu def ko ay jumi sawar, doo ko jariñoo fii ci àddina, ca bu àllaaxiraa mu nekk mbugal ci yow. Su ko defee ñu bàyyi loolu xel. Société yépp, société boo dem, la fa Yàlla def ci alal doy na waa société ba. Xëy na ñun ñoo ko denc. Te Borom bi wax na alal ji na circuler, li kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum. Alal ji na circuler, na dugg ci loxo yi, na tasaaroo, nañ jàppalante, ñiy liggéey bañ cee def riba. Su ko defee alal ji màgg, jëriñ société bi, jëriñ ci ki mu njëkk a jaar ci loxo. Ndax alal ji moom lu mu mën mel di nga ko fi ba. Borom bi pour wan la ni alal ji moomoo ko, moo tax bés boo deeyee, boo fi jógee, daan alal ji kat da nga ko fee fekkoon, ma tegoon ko sa loxo pour nga jëriñoo ko, yaa ngi dem ba ko fi, nañ ko jox diw ak diw ak diw ak diw, pour wan la ni moomoo ko woon, dafa jaaroon sa loxo rek. Kon nag jamono ji mu nekkee sa loxo, da nga ci dégluwaat Yàlla, ci xool fi nga koy jële, ci xool noo koy dépensé, ci xool foo koy dépensé. Loolu la Yàlla bëgg. Yal nañ Yàlla xiirtal, yal na Yàlla teg siraatal mustaqim, yal na Yàlla xamloo alal ji ñu yor ci biir société bi lan mooy valeur am, lan mooy rôle am ci biir société bi, nu ñu ko war a gisee ak nu ñu ko war a jàppe ak nu ñu ko war a jëfandikoo. Yàlla ñu Yàlla defal lool. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum, ud'u llaha yasir. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: ya Abdarrahman ibn Awf, inni ra'aytuka tadxulu aljannata habwan, anfiq utliqat saaqak. Abdurahman ibn Awf benn saxaabi bu mag a mag, bokkoon na ci ñi jóge woon Makka ñëw Madina, bokk na ci al ashara al mubasharuna bil janna, bokk na ci ñi nga xam ni daanaka xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeex yépp fekke na ko. Mu nekkoon commerçant bu Yàlla baaxe woon, mu réussir ci commerce am ci alal ju bëri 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 bëri. Nekkoon ku daan dimbalee, ku daan dépenser fi sabilillah. Dafa am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla won ko, mu ne ko: Abdurahman ibn Awf, gis naa la, séen naa la ngay dugg àjjana di raam. Nga àjjana boo fi dugg sax da ngay jaar ca kaw siraat jëm aljana. Mun ko: séen naa la ngay jëm àjjana di raam, joxeel ci sa alal ji Yàlla ci say tànk.
Allahu akbar.
Maanaam mu mel ni kon Abdurahman daan na joxe, Ibn Awf radiyallahu anhu daan na joxe, waaye yonent bi gis na ni li mu daan joxe par rapport ak li mu am méngoo, war naa joxe lu ëpp lool. Yonent bi di ko avertir ni ko: anfiq utliqat saqak, gis naa la ngay jéggi siraat jëm àjjana di raam, au lieu nga jaar fa comme melax, baa nga jaar fa xefa xippi, baa nga jaar fa aku xel, da ngay raam di jàll. Mbokk, jéggi siraat di raam mbugal la de.
Siraat ca kaw sawara la tiim. Ngay raam, xamoo ndax da ngay tàbbi ci biiram, da ngay jéggi. Loolu sanction bu rëy rëy la. Kon kenn ku ne war nga koo moytu. Moo tax yonent sallam doon ko moytuloo Abdurahman ibn Awf. Ne ko gis naa la ngay jéggi siraat di dugg jëm ajjana, waaye da nga doon raam di dem. Sa alal ji dépensé ci, ndax borom bi subhanahu wa taala ficc say tànk nga waaxu dem. Kon mu mel ni kon dañoo bëgg woon ni alal ji dañ cee war a dépensé, waaye li nga ci dépensé dafa war a méngoo ak li nga am. Ku yore milliard war a dépense dépense yu jëm yu milliard bu lislaam soxla, te nga war a tibb lu bëri joxe, ndax lislaam ba soxla ay milliards nga yor. Bokkul ak ku yore junni. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ci maandoom dangay gis koo xam ni mën naa joxe junni ëpp tiyaaba ku joxe million. Nit mën naa joxe 100 ëpp tiyaaba ku joxe milliard. Parce que Yàlla day xool proportion yi, li mu la jox ak li ngay dépensé. Su ko defee loolu dañuy dimbali pour ñu bàyyi xel ci alal ji Yàlla jox, bu ñu ko jëfandikoo fi ñu ko war a jëfandikoo, ñun ñëppay jariñ. Ki am alal day jariñ ndax société bi dañ koy bëgg. Su la da koy garantilal alalam, borom bi subhanahu wa taala sellalal ko ko, alalam di gën a ñoñ, di gën a ñoŋ, di gën a développé. Ñi amul alal dugg seen loxo, ñu mën a sukkandiku seen bopp, moytu tàllal loxo. Islam bëggul société boo xam ne nit ñi dañuy tàllal loxo. Yooyu wax na ne al yadul ulya xayrun min al yadi sufla, loxo biy joxe moo gën biy jël. Kon islam dafay xeex jamono ju nekk loxo buy tàll. Borom bi wax naan ki nga xam ne wax benn xel koo xam ne dangaa laaj ba am loo dunde, loo ci tegaat rek jàppal ni sawara la. Loolu jàpp sukkandiku ci sa bopp, ndax laaj dafa metti. Su loolu ñu koy bàyyi xel. Ñi man nañu dimbalee, ñi am nañuy joxe, xam ne Yàlla la ñuy jox te Yàlla xam na li ñu man. Loolu tax Abdurahman ibn Awf chance bi mu amoon ñun amuñu ko, ndax boobu yonent baa ngi dund, Yàlla di ko won, mu ñuy jàngal. Waaw, àjjana nga jëm, minal mubashirina bil janna, àjjana nga jëm, di nga dugg, waaye nan ngay duggee? Ñii dañuy dugg jaar, ñii dugg, yow ngay dugg di raam. Joxeel ci alal ji, ndax booy dugg jaar fa dañu meral. Yàlla ñu Yàlla defal loolu, Yàlla ñu Yàlla def siraatal mustaqim. Waaye ma ne mbokk ñun ñu ngi fii di julli am jàmm. Am na xew-xew boo xam ne ñun ñëpp dañ koy bàyyi xel, duñ ko bàyyi xel, mooy Palestine, Al Quds, Jérusalem. Bii rek daanaka ña fa bëggoon a julli lu bëri Israël leen génn, duma leen, ñii mu tëj, ñii mu na mu dugal leen. Ni foofa kenn du fa dugg depuis des années. Bu koor gi ñëwee, surtout bi dafa rakkaaju, bu koor gi ñëwee daanaka ku amul plus de 50 ans doo ñëw ci jumaa ji julli. Ñun ñu ngi julli, suñuy xel dal, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yàggal suñuy xel di dal, saxal ko. Waaye yaakaar naa woy nañu xalaat ñooñu, suñu mbokk yooyu nga xam lu bon bon toog ñaan. Ramadan weeru ñaan la, weeru nangu ñaan la. Ajjuma weeru nangu ñaan la. Te ñaan mooy gànnaayul jullit, adduaa silaaxul mu'min. Wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa. Man lam yahtama bi amril muslimin fa laysa minhum. Yonent bi nee na ku ji problème bu jullit yi yitteelul bokkoo ci ñoom. Te jullit yi fépp la, umma waaxida, ñuy bàyyoon xel, bàyyi xel li xew ci àddina bi ci jullit yi, liñ leen di noggutoo, liñ leen di jafe-jafe. Quds, Masjid Aqsa, ñun ñëpp ñoo ci bokk. Julli mii ñuy def fii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàllay jox, da koo jëlee Makka indi ko ba foofa, mu riñaane fa, mu soog faa jóge def Isra, dem ci ko asamaan jox ko julli. Kon yaakaar naa ñooñu teree julli foofee fa Yàlla waxoon mubaarak, wa ja'alna xawlahu mubaarak, li ko wër lépp Yàlla ne dama ko def place bu barkeel. Loolu day war nañoo bàyyiloo xel ñun ñëpp, ñuy ñaan yal na Yàlla delloowaat Quds ci loxo jullit yi, yal na Yàlla musal ña nga xam ne ñoo fa taxaw, diñ fa wuutu ñun. Ña taxaw foofee diñ fa wuutu, parce que la tax ba léegi Israël nangoogu ko mooy am nañu fa nekk di bañ. Ña taxaw di bañ nag, ñun ñi nga xam ne sori nañ lu bon bon leen yónnee ñaan, yaakaar naa kenn ku ne war nga koo def mu nekk sa mission. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Qumu.